Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, maa ngi dégg nag ñu naan Nabou Leye dañ ko may liberté provisoire, mu daal di génn rek ca ay dem ca ay mbokkam. En tout cas Sénégal moom, fi mu nekk nii moom, bu ngeen yóbboo rek xoola, ku ci nekk na nga moytu, ku ci nekk na nga moytu. Néew ma am amuñu loi bu baax de, néew ma kenn amuñu loi bu baax, mais dama ne ku nekk ca fa nga nekk na nga prudent te moytu, te xam ne dëkk bi nga nekk nii yaa ngi ci danger. Ah, te boo amul ku la taxaw rek dëgg dëgg dëgg, buñ la reyee day nul. Génn gi ñu bàyyi Nabou Leye nag, bàyyi gi ñu bàyyi Nabou Leye, xaw ma nag ndax dëgg la, je ne sais pas, parce que gisaguma ko, dama dégg rek nit ñi di wax. Bàyyi gi ñu bàyyi Nabou Leye, bu fekkee dëgg la, am na ñoo xam ne ñi ngi live, dinañu wax ba dugal seen bopp, ndax gis naa leen ñuy live di wax ba seen dënn jug, ba ñuy saaga ay ndey ci seeni live. Sénégal nañu am respect réciproque, respecté leen nit ñi. Fii kenn reyu fi ay xar, kenn reyu fi ay muus, kenn reyu fi ay ginaar, ay nit lañu rey, dégg nga? Donc bu ñu reyee nit, jarul kenn di jubilé ci génnul koo xamante ne dañ ne woon ci la bokk ak bokku ci. Jarul kenn di jubilé naan, parce que nag nañu waxante dëgg, ki ñu rey dafa am ay mbokk, am yaay, am famille. Nañu xool ci seen famille bi nga xamante ne moom la ñu am, mais ñu bàyyi nit mu am liberté, yow nga di ci jubilé ak di ci kontaan ak di ci fecc, di ci reetaan, c'est pas du tout normal. Parce que ku ci nekk da ngay jël yëf yi, bu doon yow nga mettre ko à ta place, si c'était toi ñu rey sa rakk wala sa mag wala kenn ci sa membre de famille, dina la metti lool. Sénégal nag nii rek la ñuy dundee ñoom, du mujjee fenn fenn fenn, day nul comme ça nii. Mooy ki ñàkk bakkenam mooy perte. Moo tax ku ci nekk na nga def très attention ci fi nga nekk, parce que buñ la reyee da ngay perte. Buñ la reyee, affaire yi du mujj fenn, da ngay perte. Waaye daal gis naa ci ñoo xamante ne dinañu wax ba dugal seen bopp, ndax nag bu ñu mayee nit sax mu am liberté am, yaakaar naa ne loolu jarta jubilé, jarta reetaan, jarta fecc, ndax am na ñoo xamante ne nii dañu am seen naqar di ko métitlu. Loolu benn entre parenthèse bu ndaw rek laa ci doon wax, ndax man ki ma ñor xam nga mooy kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar c'est King Zaof. Xam nga moom dañ koo nommé, moom mooy président wu président yi daal. Nee naa la mooy président wu kulu woykat, ndax nee naa la nit buñ la nommé, takkal la ndombol tànk lu rëy fale ca RTS, nee naa la kooku yaakaar naa ne nekkatul lu ndaw. Te nee naa la fi mu nekk nii, sa King of gaynde gi, nee naa la fu Joomaay ak Sonko nekk rek, nee naa la mu ngi fa, ndax nag moo ñuy représenté ñun ñëpp ñi nga xamante ne ay artistes lañu. Loolu nag ñu di ko rafetlu bu baax a baax a baax, ndax ku xam Wally xam ko ci fulla, fayda, personnalité ak jom, liggéey rek ñor ko. Ndax nee naa la lu dul liggéey, lu la liggéey may ci àddina rek yaa ko am, waaye lu la liggéey mayul ci àddina rek dëkk nga perteen. Kon nañu fukki ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def, te prudent ci dëkk bi nga xamante ne moom lañ nekk, ndax dëkk bi ñu nekk nag xàmmeetuma dëkk bi nga xamante ne moom lañ nekk, dëkk boo xamante ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey, dëkk boo xamante ne nii ah dañuy rey nit koo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla dafa nekkoon ci liggéeyam, nekkoon quelqu'un dans ce pays, ñu rey ko ba pare mu am ñu ñu bàyyi ba pare mu am ñuy jubilé ci bàyyi gi nga xamante ne moom la ñu bàyyi ñu ñu tuumaaloon. C'est pas du tout normal. Am na ñoo xam ne dañoo am lu leen metti ci seen xol, boo leen gisee sax dañoo dem ba am ay dépression. Muy kan? Ki nga xamante ne mooy rakam, sa petite sœur Aïda, elle commence à avoir des dépressions. Yaayam, waxuma sax yaayam, parce que yaayam mag la encore. Fi mu nekk nii ñoom dañu perdre espoir. Nit ñi nañu xoolaat li ñuy def. Nit buñ ko mayee liberté provisoire, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, waaye nekk di jubilé di kontaan. Yow yaa xayti mulaanaa, kii reyul ginaar, ñii reyuñu ginaar, reyuñu pitax. Même bu fekkee ne sax moom dañu ne moom defu ko, parce que wax dëgg fa Yàlla, Yàlla Yàlla rek moo xam ki ko def, ki ko def Yàlla rek moo ko xam. Mais jarul kenn di jubilé bala ngay live di saaga ay ndey. Non, man c'est du jamais vu. Li Sénégal rek la am, ñu rey nit, ñu jàpp ay nit, bàyyi ko, mu am ñu leen di supporter, ah di wax ne ñoom dañu kontaan parce que kooku bàyyi nañ ko. Mais yow, même bu fekkee da nga am sa mbégteeg sa bànneex, mais savouré ko discrètement, nga xam ne yow kii nga xamante ne moo fi jóge am na ay njaboot, am na ay mbokk, te ki nga xamante ne moom la àndal muy Wally dafa am famille, am yaay, am tante, am ay mag ak rak.
Nit ñi nañu xoolaat ci li ñuy def. Mais Sénégal nag, c'est comme ça. Sénégal moom mooy dëkk boo xamante ne ni luwaa ba moom la Yàlla xam doy na. Kumba am ndey, kumba amul ndey fi am. Nit ñi dañ lay neewal doole. Boo amul baran bala baran long ca kii ba nga jëm. Kon dama ne nañuy def très attention, ñun ñu nga xamante ne ñooy dund fii ci Sénégal, parce que nag ku ñu fi rey mbaa ñu gaañ la, yaay perte. Du mujj fenn, yaay perte. En tout cas maa ngi ñaanal famille wu Aziz Dabala ak Wali, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Man bu fekkoon ne man ci seen famille laa bokk, wax dëgg fa Yàlla, lii moom dama koy bàyyi sax mu niil noonu quoi, ma dem dund leneen en fait, parce que da ngay topp. Hello guys, yaa xayti Mulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, maa ngi dégg nag ñu naan Nabou Leye dañ ko may liberté provisoire, mu daal di génn rek ca ay dem ca ay mbokkam. En tout cas Sénégal moom fi mu nekk nii moom, bu ngeen yóbboo rek xoola, ku ci nekk na nga moytu, ku ci nekk na nga moytu. Néew ma am amuñu loi bu baax de, néew ma kenn amuñu loi bu baax, mais dama ne ku nekk ca fa nga nekk na nga prudent te moytu, te xam ne dëkk bi nga nekk nii yaa ngi ci danger. Ah, te boo amul ku la taxaw rek dëgg dëgg dëgg, buñ la reyee day nul. Génn gi ñu bàyyi Nabou Leye nag, bàyyi gi ñu bàyyi Nabou Leye, xaw ma nag ndax dëgg la, je ne sais pas, parce que gisaguma ko, dama dégg rek nit ñi di wax. Bàyyi gi ñu bàyyi Nabou Leye, bu fekkee dëgg la, am na ñoo xam ne ñi ngi live, dinañu wax ba dugal seen bopp, ndax gis naa leen ñuy live di wax ba seen dënn jug, ba ñuy saaga ay ndey ci seeni live. Sénégal nañu am respect réciproque, respecté leen nit ñi. Fii kenn reyu fi ay xar, kenn reyu fi ay muus, kenn reyu fi ay ginaar, ay nit lañu rey, dégg nga? Donc bu ñu reyee nit, jarul kenn di jubilé ci génnul koo xamante ne dañ ne woon ci la bokk ak bokku ci. Jarul kenn di jubilé naan, parce que nag nañu waxante dëgg, ki ñu rey dafa am ay mbokk, am yaay, am famille. Nañu xool ci seen famille bi nga xamante ne moom la ñu am, mais ñu bàyyi nit mu am liberté, yow nga di ci jubilé ak di ci kontaan ak di ci fecc, di ci reetaan, c'est pas du tout normal. Parce que ku ci nekk da ngay jël yëf yi, bu doon yow nga mettre ko à ta place, si c'était toi ñu rey sa rakk wala sa mag wala kenn ci sa membre de famille, dina la metti lool. Sénégal nag nii rek la ñuy dundee ñoom, du mujjee fenn fenn fenn, day nul comme ça nii. Mooy ki ñàkk bakkenam mooy perte. Moo tax ku ci nekk na nga def très attention ci fi nga nekk, parce que buñ la reyee da ngay perte. Buñ la reyee, affaire yi du mujj fenn, da ngay perte. Waaye daal gis naa ci ñoo xamante ne dinañu wax ba dugal seen bopp, ndax nag bu ñu mayee nit sax mu am liberté am, yaakaar naa ne loolu jarta jubilé, jarta reetaan, jarta fecc, ndax am na ñoo xamante ne nii dañu am seen naqar di ko métitlu. Loolu benn entre parenthèse bu ndaw rek laa ci doon wax, ndax man ki ma ñor xam nga mooy kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar c'est Kings of. Xam nga moom dañ koo nommé, moom mooy président wu président yi daal. Nee naa la mooy président wu kulu woykat, ndax nee naa la nit buñ la nommé, takkal la ndombol tànk lu rëy fale ca RTS, nee naa la kooku yaakaar naa ne nekkatul lu ndaw. Te nee naa la fi mu nekk nii sa Kings of gaynde gi, nee naa la fu Joomaay ak Sonko nekk rek, nee naa la mu ngi fa, ndax nag moo ñuy représenté ñun ñëpp ñi nga xamante ne ay artistes lañu. Loolu nag ñu di ko rafetlu bu baax a baax a baax, ndax ku xam Wally xam ko ci fulla, fayda, personnalité ak jom, liggéey rek ñor ko. Ndax nee naa la lu dul liggéey, lu la liggéey may ci àddina rek yaa ko am, waaye lu la liggéey mayul ci àddina rek dëkk nga perteen. Kon nañu fukki ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def, te prudent ci dëkk bi nga xamante ne moom lañ nekk, ndax dëkk bi ñu nekk nag xàmmeetuma dëkk bi nga xamante ne moom lañ nekk, dëkk boo xamante ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey, dëkk boo xamante ne nii ah dañuy rey nit koo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla dafa nekkoon ci liggéeyam, nekkoon quelqu'un dans ce pays, ñu rey ko ba pare mu am ñu ñu bàyyi ba pare mu am ñuy jubilé ci bàyyi gi nga xamante ne moom la ñu bàyyi ñu ñu tuumaaloon. C'est pas du tout normal. Am na ñoo xam ne dañoo am lu leen metti ci seen xol, boo leen gisee sax dañoo dem ba am ay dépression. Muy kan? Ki nga xamante ne mooy rakam, sa petite sœur Aïda, elle commence à avoir des dépressions. Yaayam, waxuma sax yaayam, parce que yaayam mag la encore. Fi mu nekk nii ñoom dañu perdre espoir. Nit ñi nañu xoolaat li ñuy def. Nit buñ ko mayee liberté provisoire, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, waaye nekk di zibile di kontaan.
Yow yaa xayti mulaanaa, kii reyul ginaar, ñii reyuñu ginaar, reyuñu pitax. Même bu fekkee ne sax moom dañu ne moom defu ko, parce que wax dëgg fa Yàlla, Yàlla rek moo xam ki ko def, ki ko def Yàlla rek moo ko xam. Mais jarul kenn di jibile bala ngay live di saaga ay ndey. Non, man c'est du jamais vu. Lii Sénégal rek la am. Ñu rey nit, ñu jàpp ay nit, bàyyi ko, mu am ñu leen di supporter, ah, di wax ne ñoom dañu kontaan parce que kooku bàyyi nañ ko. Mais yow, même bu fekkee da nga am sa mbégteeg sa bànneex, mais savouré ko discrètement. Nga xam ne yow kii nga xamante ne moo fi jóge am na ay njaboot, am na ay mbokk, te ki nga xamante ne moom la àndal muy Waali dafa am famille, am yaay, am tante, am ay mag ak i rak. Nit ñi nañu xoolaat ci li ñuy def. Mais Sénégal nag c'est comme ça. Sénégal moom mooy dëkk boo xamante ne ni luwaa ba moom la Yàlla xam doy na. Kumba am ndey, kumba amul ndey fi am. Nit ñi dañ lay neewal doole boo amul baran bala baran long ca kii ba nga jëm. Kon dama ne nañuy def très attention ñun ñu nga xamante ne ñooy dund fii ci Sénégal, parce que nag ku ñu fi rey mbaa ñu gaañ la, yaay perte, du mujj fenn, yaay perte. En tout cas maa ngi ñaanal famille wu Aziz Dabala ak Waly, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Man bu fekkoon ne man ci seen famille laa bokk, wax dëgg fa Yàlla, lii moom dama koy bàyyi sax mu niil noonu quoi, ma dem dund leneen en fait, parce que da ngay topp ca kii ba nga jëm. Kon dama ne nañuy def très attention ñun ñu nga xamante ne ñooy dund fii ci Sénégal, parce que nag ku ñu fi rey mbaa ñu gaañ la, yaay perte, du mujj fenn, yaay perte. En tout cas maa ngi ñaanal famille wu Aziz Dabala ak Waly, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Man bu fekkoon ne man ci seen famille laa bokk, wax dëgg fa Yàlla, lii moom dama koy bàyyi sax mu niil noonu quoi, ma dem dund leneen en fait, parce que da ngay topp loo xamante ne xamoo kañ nga koy jot. Yaa ngi topp loo xamante ne mun na la gaañ yow, parce que yaa ngi topp loo xamante ne nii mun nga ci am feebar, mun nga ci jaare yow sax si sa bopp nga daal di faatu. Te àddina dara yàggul, te Yàlla borom bët bu rëy bi nee naa la loo ko bàyyi leen rek, képp koo xamante ne def nga nit lu bon dalay weer. Kon nañu jël lépp teg ko ci loxoy Yàlla. Famille wu Aziz laay wax ak famille wu Waly, ñu jël lépp teg ko ci nag loxoy Yàlla, te xam ne fii Yàlla rek a fi nekk, te Yàlla bés dina ñëw xanaa mu daal di ñuy rus ñun jaamam yi nga xamante ne ñoo fi nekk, fekkee lépp lépp xewee suñu kanam, mu rus ñu feeñal lépp. Mais fi mu nekk nii moom kenn xamatul foofeete. En tout cas c'est très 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 très, c'est honteux, honteux, ndax rey ñaari nit munoo xam ba léegi kan moo ko rey. E ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne mooy journaliste yi nga xamante ne ñoo nekk di xuloo, di xiiroo, di ŋaayoo. Journaliste man lenn laa xamoon mu am kiiwam génnee ko jox ko askan wi. Mais nag buñ demee ba journaliste yi di saagawante ay ndey, di xasante, di ŋaññante ak di sosalante ca télé bu mag ba, ka nekk ca télé bu mag ba ak safara moomu, ah, ñu ngay jokkoor maajoor jokkoor leen am jaay indi joob de. Safara nag moom lu ñëw moom mu nga ca. Safara bari nga histoire nag, am na ñoo xam ne moom ñoo dañoo bari histoire, ñoom coow lu ñëw ñu nga ca, coow lu ñëw ñu tudd leen ca. Waaye yéen yaa xayti bu laanaa, yéen bu ngeen bëggee, bu ngeen waree leeralal nit ñi li xew ci réew mi, yéen ci seen bopp ngeen di xuloo ak a ŋaññante ci affaire de lan, ah, affaire de politique ak yu ñàkk fayda yi ngeen nekkee. En tout cas yéen a ngi wàccee seen personnalité ak seen dignité de, seen vergogne ngay wàcce de. Ah waa xàmmee tuma leen de. Waaye yow journaliste yi war nañoo nekk nii di xuloo ci seen biir, di ŋaññante ak di xasante, ku nekk di sosal sa moom sa morom. Ñu naan jokkoor maa jor jokkoor leen am jaay indi joob yaa ma ne Maane la. E lii ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, mi ngi ñaaw, mi ngi ñaaw de. Seen carte professionnalisme nag muy journaliste nañ ko nangu, parce que nag bu ngeen demee nag ba yéen ngeen di yëkkante njaajaan njaay safara, ku nekk di jël asib di ko xab sa morom, e ñu war a nangu seen carte professionnelle de. Waratu leen nekk ay journaliste, yéen a ngi yàq deru journaliste yi. Ba yow yaxayti mu laanaa lii lan la? Man dama jommi, dama choqué. Ay moo yu garaaw la ñuy waxante, di xasante, kii naan ba nga duggee fee, kii naan ba nga génnee fee, kii naan ba nga defee. Waaye yow lii kon ah, Sénégal nag, Sénégal neex na de. Sénégal ngay nekk, xoola ñu jox la ndombol tànk, ñu jox la ndombol tànk, yow nga bëgg a yow, mais buñ la joxee ndombol tànk ma tegoon danga ko war a doxee waxee ko. Ah waay Yàlla baax na tamit, mais lii ñaaw na de, li ngeen nekkee nii dara rafet. Ay waay yërëm leen ñu tamit. Ay journaliste war a jox nit ñi information yu leer, di xuloo, di xasante, di saagawante.
Li tamit ñaaw na, ñaaw na ci deru Sénégal. En tout cas man de wax dëgg fa Yàlla, lii moom ku ma ko waxoon te fekkeewu ma ko, ma ne non non non, du dëgg. Journaliste yi moom saytaane woon nañ fi Mister Rambaaj, waaye buñ ci buggee yokk nag di xuloo, di xiiroo, di ŋaayoo ak di sosalante ak di waxante lu ñaaw, ah loolu dafay ëpp nag, day ëpp de. Ah nee naa la Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar sa King of Gay Gédé gi mi ngi préparé événement bu rëy na ko ñëpp pare nag jàppale ko, ndax fi réew mi toll mooy woykat bi, mooy sañsa sañsa bi, woy woy yi, takk or yi, ah moo boo kay moo jantale moo coofe. Ah waay Yàlla baax na. En tout cas ñun faramaareen yi amuñu problème ak kenn te ñaanuñu Yàlla am ak kenn problème. Ñun liggéey, time is morning. Ñun daal liggéey lañu xam, liggéey lañu woote, ndax dëkk bii ñu nekk nag, dëkk bii man xàmmeetuma ko. Da ngay am sa histoire nga jënd ay nit ñu lay histoireal, yow dañ lay rey, ñu ne enquête baa nga ne nii, ñu ne nii, ñu ne génnee nañ nit ka. Bu ko defee ñeneen ña di jibile kontaan ca génnee ga nga xamante ne moom la ñu génnee nit ka. Ah waa léegi nag Yàlla baax na. Bu fekkee yéen nii ngeen di nii ngeen nar a dundee seen àddina tamit metti na de, ma ne ko metti na de bu dee. Merci beaucoup, allez au revoir. Fekkee nii ngeen naree dundee seen àddina, en tout cas metti na de. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo nag mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang bi, brise bi di leen dugg, ngeen di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, sigal, ngeen di ko lekk muy neex a neex, ñu leen koy servi, brise bi di leen dugg. Ah nee naa la fii lay xewee ci Le Soleil. Boo buggee sax muul huit oursin yëpp dañ la koy defaral ba mu baax rek, daal di la koy jox rek nga di ko lekk muy neex. En tout cas tey moom dafa tàng, il fait chaud. Waaye nee naa la gis nga mbirum Aziz Dabala mii, bu ñu moytuwul tamit dinañ ci déggaat leneen, ndax nag yow nit ku ñu génnee yaa xayti crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, sigal, ngeen di ko lekk muy neex a neex, ñu leen koy servi, brise bi di leen dugg. Ah nee naa la fii lay xewee ci Le Soleil. Boo buggee sax muul huit oursin yëpp dañ la koy defaral ba mu baax rek, daal di la koy jox rek nga di ko lekk muy neex. En tout cas tey moom dafa tàng, il fait chaud. Waaye nee naa la gis nga mbirum Aziz Dabala mii, bu ñu moytuwul tamit dinañ ci déggaat leneen, ndax nag yow nit ku ñu génnee yaa xaytim laa naa kontaanal ca sa biir xol, waaye yow ngay zibile di fecc di kontaan bay reetaan mel ni yow ay xar la ñu rey wala ginaar wala muus. Ku yóbbu def très attention, dëkk bii ñu nekk ku ñu fi rey yaay perte. Amuñu sécurité, amuñu ñu ñuy plaidel. Buñ la reyee da ngay perte. Yow say mbokk fii la ñuy nekk, bu ñu amul doole, bu ñu amul ku leen jàppale nga nul. Ah Yàlla baax na, yal nañu Yàlla defal sutura. En tout cas daal bu leen fàttee ñëw fii ci Le Soleil daal di añ si seeni crevette, calamar, gambas yu saf yu neex. Fii lay xewee ci restaurant Le Soleil. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Hello guys, yaa xayti mulaana. Te góoru sénégalais mooy sàmba àllaar dëgg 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 dëgg. Yow sa jabar dalay ñaan 200, munoo ko ko may, waaye mun ngaa may sabgel 2000. Foo ko teg? Sàmba àllaare gi ngeen nekkee moo tax lu ngeen yor mu naaw mel ni ngelaw. Duuli mbaam du ngeen ko am, du ngeen investir te du ngeen réussir, te Yàlla du leen tibbal, da leen di cofal rek, cof rek. Bàyyi leen sàmba àllaar gi, di leen defal seen njaboot yi. Priorité mooy sa soxna, say doom, keneen koo ca may da caa xëj rek. Awaa Yàlla baax na.